Barke Serigne Touba, gisuma Fuuta, waaye Fuuta ngi bërëngu. Non, Ramzu mën Ramzu bu ma deewee rek yaa ma mën a
Fuuta maa ko mën a faj te dinaa ko faj. Fuuta.
Ba.
Fuuta maa koy faj. Ba xam nga ni Fuuta maa nekk ay suñu yoo.
Ba xam nga ne bigi, ba xam nga ne barki démb, ba xam nga ne barki démb.
Waaw.
Bigi daa togg vermicelle bu bëri, togg ginaar, togg vermicelle ne da koy yóbbul Fuuta Tampi. Barki Seydina Muhammad, musuma gis lii. Fuuta caprice yi mu boole ci feebaram bii.
Waaw, caprice Feebar bi.
Yal na ma Yàlla fay.
Taan Fuuta tëdd ba mu neex ko rek di jooy naan mama naka woo. Ma ne ko taan Fuuta ma la fekkee foofu tàngaay bee la jàpp fu mu ne nii nga zulu. Nga zulu noonu.
Ba pare man faru Fuuta Tampi bi laa bëgg, faru Fuuta Tampi bi te moom moo ne ma woon faram bi day ànd ak moom foire Mbour bi. Ba pare Fuuta Tampi da ngay jóg de, parce que dañoo war a dem foire.
Dañuy jóg parce que lii maman lii loxo ngi ci sax, parce que foire bi ñun fatt bi ñu waroon fatt tamit bu góor gi jaw tëddee na le góor gi Fuuta tëdd ne dem zulu ji lu muy zulu ji dafa teel a watu lu muy watu du xaar ba foire bi jàll. Maa ngi ko bëggoon jox ñaari bul mu rasu.
Daa tiit.
Bu daatal diwu yàmbaa bi diw ko sa bopp bi de.
Ndeysaan.
Daan Fuuta da nga teel a watu ku la zulu loo nga teel a zulu noonu.
Daa tiit.
Ma la fekkee foofu.
Barki Sëriñ Tuubaa, Fuuta ba xam nga ne Fuuta foire Mbour bi par force lay dem. Fuuta Même bu demul nii maa ko barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke force ngay dem yow force.
Da nga neex. Mama dégg ma wala déggoo ma? Dama ne la Fuuta maa koy faj wala. Xam nga deuxième borode bi nga sol Dubaay laa dëkk, dama xam mbubb moo ma faj, dama jug. Barke yonent bi dama jug. Loolu boo ñëwee fii ñu naan Q plus. Barke yonent bi benn jour mës naa fa dugg, nee naa gàmmu laa doon waaj te li may war gàmmu dafa bari, ma ñëw ñoddi genre borode yooyu. Baaba wax ma price bi, ma ne ko ok, after am coming, dama delloo daal. Mama dama def luus bu gudd ba mel ni tëbur yee dem. Bi ma gisee borode bi dama yuuxu. Ma tourné te léegi tëddati, maa ngi tëdd kat calgeen bi yëngooti. Ku ne xam na ni sama opération bi day yëngatu par nawet. Ma jekki saay daal di tourné daal di gis deuxième mbubb bi noir et blanc bi. Borode nga sol de ma yow ay wax mama ñaata nga dajj nag, ñaata nga dajj ci màggal gi ah.
Xaalis amul.
Yee cewdi al cewdi dañi mani la jógel ma fi ngay dof dof lu noonu mama bàyyi sa yii ngay def man xam naa la cewdi dañi ndax ñetti mbubb yi nga sol du mbubbi gune. Ñetti mbubb yi du mbubb gune. Maa fi doon toog di la yërëm di la ñaanal njekk naan mama yàlla na ko Yàlla defal teraanga, génnal ci lii teraanga àddina bët. Ñetti mbubb yi nga def bàyyi di dof dof lu boo jugee di xulloo ko mel ni teera misin.
Yow nag teg
Xam nga man meeru lébu laa, dama bëgg jeeg buy jeegu ba pare. Mama gis naa la sa goro yi doon la gërëm. Paa Diop man gis naa sa goro yi di la gërëm te barke yonent bi jeeg buy sëy
Waaw noonu la ñi ñoom dañoo baax rek.
Mama mënoon nga ñëw sa kër goro yi, sa goro daa di raw 30 nombre 32 petaaw bu la ko fëggee ci loos bu dee yow doo dem jannatu xooli dal boo toog wala nga dem Daaru Marnaan wala nga wàññeeku ba Mbàkke wala nga dem Madina Fall yow gàm màggalee fa lu ma ta waxati bu ko gë. Waaye mama dangaa jeegu barke yonent bi yàlla na la Yàlla fal ca sa goro yi wër la ba pare nga naturel di togg di yàq lëmës.
Ay waay paa bi neen day jooy. Ram de su nekk safar bee la bàyyi nga bëgg cee jaare jooy jooy xol.
Léegi la ma woo xam naa sama xol dafa sedd parce que man daal.
Doy pourtant dañ ko piyel rek, dañ ko oyofal.
Non, da nga oyofal.
rek Xam nga màggalu Sëñ Tuubaa bi.
Non mama def nga mama li nga sol rafet na, sañse nga, raffiné na, sol nga mbubb yu baax, sol nga mbubb yu cher. Loolu nag xale bu xam, xale bu dégg daal yi dégg manoor a démb ba yàgg solo mooy xam mbubb yi nga sol. Mais mama sañse nga, sañse nga, bëri nga classe, bëri nga personnalité, li nga sol rafet na torop.
Da ngaa baax yow. Da nga baax.
Eh bu fi yemoon mu neex.
Da nga baax.
Barke yonent bi gis naa fi léegi paataw góor gi bigi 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 PRC laa bëgg.
Màggal gi kay xale yëpp a sañse moom wax dëgg Yàlla.
Bigi owuma ñëpp a xoolal Màggalu ren bi moom xoolal macha Allah yéen ñëpp a sañse, sañse ngeen.
Màggalu ren ji. Musuma gis loolu.
Seen sañse jekk na, takku ngeen. Sama genre gii nga gii fi toog nii nga xam ne fu mu ne mënuñoo màggali gàmmuñu rek ñoom ñooy toog fii naan kii sañse na sañse. Yéen ñëpp a sañse li ngeen sa dama ne ay femme battante ngeen, ngeen bëri personnalité, bëri valeur. Li ngeen sol yëpp griffe la te da ngeen koo liggéey. Waaye nag xam nga ni Pa Jaw mii lëmasu nii di mel ni jaan bu ñuy paree rew de demuma ci laay toog di wax waxi samay waxi dof.
Ba pare mama la xasaay nga def nii tey. Mama loo créer
Ay man bàjjen loo.
Ah mama.
Dibi rek lañ ci def. Dibi dibi. Waaw.
Ramzi.
Waaw.
Li ma jaaxal mooy man maa ngi wër di yëgle lu ne maa ngi koy wax te man yëf yi dama see gisatul sama bopp daal nu mu demee nii.
Dalaguñu loolu, xaaral ba màggal bi jàll. Xaaral ba màggal bi jàll. Xaaral ba màggal bi jàll.
Yow moom doo màggal si moom, toogal foofu.
Ah, duma màggal si. War na laax sa ndong lu tuuti. Nga mel ni yaama mi nekkoon ci théâtre ñoom sën bi. Dara safu la. Xale bii kii xale bii talaguñu affaire foire. Mama dafa ne kër goro bi dañuy lijjanti màggal te bu ma yëngal de commencé nga man xam nga ma nag dara safu la noonu nga mel ni potu sardine. Xale bii.
Non, Màggal gi moom bu passé ku duggagul ci stand yi gaw ma nga dugg. Wax fa dëgg Yàlla ndax la ca des bareetul. Ku ca duggagul dootoo ci dugg ndax fi ne événement yëpp jeex na, foire bee ci topp. Comme foire bee ci topp nag fi mu ne nii ak bul fàtte instant dama am da place bu bees bi faa ba toog fi mu ne nii. Yéen ñi bëgg chambre à coucher yëpp dama leen mettre en attente. Fi mu ne nii lundi sama jëkkër nee na ma nag doo nit faa nga tëdd noppaleeku, nee naa ko lundi damay ñibbi, damay ubbi, damay jaay.
Ma ne mama Cheikh Ibra laa gisagul ci màggal gi.
Moo ngi fi de, day kii tamit kilifa la.
Mama sël bindal leen ma mama sël góor gi Jóob sël. Mais bàkk bu bees bi wax naa leen ko te du bu ngeen ko fekkatee ci commentaire yi. Mama bi may door a taal live seetaan nga ko.
Déedéet.
Waaw man Xam naa ne du ma nit daal barke yonent bi man.
Loo wax?
Xadi, il fait nuit.
Loo wax ya?
Il fait nuit daal.
Mama sël xoolal xale yi mama sël barke yonent bi gis ngeen.
Xale yi dañu baax.
Xale yi baax.
Xale yi dañu baax de wax fa dëgg Yàlla.
Xoolal mama sël bi cœur yu vert waaye du ngeen tapoter live bi yéen live bi kon yóbbuwoo leen ko 1 million de tapotage yéen de yéen a torox.
E may leen ko 1 million de tapotage ma doogay wàcc.
Yéen li góor gi Jóob ñëw nii ñu rëkkal leen ko ma am ya baa xam nga ni mama Nafi Kande dama taala live.
Yow meer boobu dafa neex ay man na fi kaan mi.
Nafi Kaan Nafi Kaan de barke Seydina wax kay na xol bu rafet la yor. Nafi Kaan ma mën a jàpp. Live bi yóbbu leen ko 1 million de tapotage yéen a baa doole ngeen de.
Boo ko ci dugalu woon rek ma rus.
Sama diggante
Xadi doy na balaa soble bi di bàyyi.
Fayango da nga tëj sa micro de. Ah ñëw na ñëw na.
Dafa tëj. Bonjour.
Non non xale yaa ngi tapote.
Xale yaa ngi tapote. Laalaa
Waaye yow sànq dama gis awul kiti toog di jooy lan moo xew?
Lim jàpp la war a ba.
Awus kiti lu mu doon jooy faram a ko bàyyi.
Ah Fayango.
Faram moo ko bàyyi faram.
Ki ko waroon a takk.
Waa ki ko waroon takk moo ko bàyyi. Ki ko waroon takk bàyyi na ko.
Kon moom cat dugg na ko.
Waaw parce que ki ko waroon takk kooku dafa bëgg ndaje.
Moom
Te dafa bëggoon mu ñëw anytime si. Yaa ngi dégg ñëw ci Sayer Goldu mu takkal ko ngalam yi xam nga mu takku. Léegi comme kooku dana ko mu anytime si awus mu ngi ciy kii nee na du baalu ñi mu amal peleñaa ndax xam nga ni moom dafa bëri ay këyitu suukar. Xam nga ni moom mooy loolu. Léegi.
Waaw.
Ñu këyitu suukar yi ñu ngi fa am peleñaa yi fii àdduna gis nañ fi lu nekk. Jéemal xool médiation. Awus nee na deful lool ma ni ko yow sàllaaw Mbeen time sax doo ko def Moussa time danga koy nam nga mel ni Corason Ibra time danga koy nam.
Waa tamit moom ki ko takk. Ki ko war a takk moom ki ko war a takk xam na moom ne fi mu ne nii dafa bëri kayitu suukar.
Non bari na këyitu suukar mais nee naa ko na jéem a ñaan médiation.
Waa Mayeba. Waa Mayeba. Ramzo ba xam nga ne folli naa la kii laa bëgg kii.
Yow xanaa xamoo
Mayeba xamoo kañ la may bëgg kañ la ma doon ray bi mu ne am na dëmm yu nekk ci TikTok bi 4 heures du matin la ñuy laaj.
Xanaa xamoo kii moo gën a neex. Mayeba ngabbu Mayeba ngabbu kii gën a neex ci àdduna. Mayeba ak lu besaw.
Wuy yaay.
Mayeba ngabbu argaay.
Non Mayeba dafa neex.
Mayeba ngabbu.
Mayeba ma dafa am ñu may rey ci TikTok bi. Mayeba Rimus balaa ma maa rey moom faaw mu mer ba war a commencé dagg loolu mën na ma rey. Mais Mayeba bu muy taal live naan yéen gisoo leen yéen gisoo leen ñiy live 4 heures du matin.
Sëriñ Seex
Di wax ay fan sama vulgaire lañ. Loolu mën na ma rey.
Rimus mooy sama sëriñ.
Rimus rek.
Rams, nuyu naa la maman, ci loo nekk?
Maeva.
Waa Maeva.
Maman, yow dañuy xuloo ba pare. Yow maman, Yow waxuma la woon na nga sol mètre 5000 yi maman.
Lan laa def?
Maman, yow terewuma lu tax nga def lii maman, waxuma la woon na nga sol mètre 5000 maman.
Ay waay, ay waay, kii bëgg naa ko, kii gën a neex ci àddina.
Yow maman, yow di balaa màggal bi laa envoyé vidéo bi, ma ne nee leen maman na sol mètre 5000. Yow maman, yow terewuma la woon lii fu ne nii mairie ñu de mairie dañu menacé maman, mënatuñ dugg ci panel yi, wóor na Yàlla mairie yee ñu menacé, mairie dañu menacé, mairie yee ñu menacé, ñun bu ñu dugg ci TikTok dañu menacé. Quatre rek nga sol maman, quatre rek nga sol, mairie menacé ñu nii. Maman, annulé suba bul sol dara, solo 5000 yi baax na, yaa ngi dégg?
Ani baax na.
Waaw, lii baax na, waaw, solal lii, waaw.
Sa bëñ bi day metti, xool dina bëñ bi day metti.
Maman, dangaa rangu ba rangu pièce unique yi maman, yow kii te për ah maman.
Vraiment.
Ma jaaxle.
Ñu laan dee ma ko ràng.
Mais mairie dañu menacé maman, mairie dañu menacé.
Dëgg Yàlla. Ak Maymuna.
Maman, est-ce que xam nga ni soo ñibbisee Dakar kii dina la procureur dikkoong lay xaar, trouble à l'ordre public lañ lay toppee.
La moo la laa def?
Trouble à l'ordre public nga def maman.
Waaye Maeva, màggal si nga wala yow tam da nga bëri kër suukar?
Laay 17 plainte may xaar Sénégal instant bi.
Rams Bàyyi ma laaj ko Rams, bàyyi ma laaj ko Rams.
17 plainte may xaar.
Maeva moom màggal si wala dafa bëri kayit suukar?
Déedéet, 17 plainte may xaar.
Ñoom Maeva ñi woowaguñ leen Enquête sax, ñoom ñëpp ñu ngi tëdd pen, woowaguñ leen enquête.
17 plainte may xaar instant bi, 17 plainte laa am.
Ñi gisante ko ñoom juge.
17, wóor na Yàlla, lépp ak awush.
Kii woo ñëwagul enquête. Maeva ci jeel bi kañ lañ koy bàyyi bëgg a seeti ndey ak baay.
Ñëwagul, ñëwagul. Xale yi nee nañ Mandat dépôt la. Am na ko ma bind ne mandat dépôt la.
Non. Waaw, Maeva moom mooy loolu, mais Maeva ñoom am na ñu ci gis na jeel bi dafa am par catégorie, am na ci ñoo xam ne ñoom seen peine ñoom oowaguñ leen enquête, am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi mandat dépôt, am na ci ñoo xam ne tamit lamu ivaar.
Man instant bii nii man Man instant bi il faut waaw.
Baax na kon. Maeva, Oui ma chérie, Kontaan naa.
Lamu ivaar.
Maa la gën a kontaan maman, sa sañse yi rafet na, kontaan nañu, siggil nga ñu, sagal nga ñu.
Chérie, merci.
Billaay.
Jeel bi dafa am ñoom Maeva nii ñoom ñu tëdd seen pen. Maeva mu ngi tëdd penam, Maeva oowaguñ ko enquête. Maeva ci jeel bi kañ lañ koy bàyyi? Awus kiti ci jeel bi kañ lañ koy bàyyi? Ñambel seen ci jeel bi kañ lañ koy bàyyi? Tanta Amada ci jeel bi kañ lañ koy bàyyi? Borom lamu ivoire yi kañ lañ di bàyyi? Sëriñ Bada ci jeel bi kañ lañ koy bàyyi? Léegi mais bébé, ah, jeel bi dee ngi noonu, dàmbuloo bi dafa tardé fu mu nekk nii, paquetage bi su nu mu tàngee nii daay am na ñoo ñu ngi kutaan kutaal kutaal kaso Mbàkke, kaso Mbàkke zeng yi foofu tam dafa tàng. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñu koy gaay ñu ngi ñii ñu ngi kutaal Kawlax ndeysaan camp pénal longu pen yi Latir Mbay ci jeel bi kañ lañ koy bàyyi? Na ci jeel bi kañ la ñuy bàyyi? Jelmaan jelmaan xol day gaaw a jug nag ndaa jelmaan chéri, defaral ma sama valise be suba dama war a dem naani juru yi may waaj gàmmu gi, gàmmu Tiwaawan gi bébé moom laay wàcc, taalibe Cheikh laa, gàmmu gi. Jelmaan tëdd naa sama pen ba génn, dem naa enquête, libéré nañ ma sama kaso. Am na ñuñ takkal lam aussi ah. E ñëwal yow kaay bu fi dugal léegi mais bébé commentaire bi ma bind Ramzu mos nga dof rey na ma, kontaan naa nag, ruube naa leen, dégg ngeen. Amin engagé de ndeysaan, engagé ak a baax seex seex chaque minute mu woote allo Ramzu.
Ci lan nga nekk? Xoola Adama Jaw moo gën a torox perte. Adama yaa gën a perte, ñaareel bu perte bi demoo Touba. Engagé nit ku baax la ndeysaan, chaque jour mu woo ma nag nemmeeku ma. Ramzu bëgg naa la. Maa leen raw, kenn du yéen. Kii mu ne man mii man lu ma waaye mënal man ma paa bu réew laa rek bu toog di am bi waa ki di joosaa bey bi taawu soko. Kii mu ne changé naa sa humeur. Ah man de paa bi nii la fi nekk, paa bi day ambiance. Rab yi la aada, rab yi la. Waa rab yi dañuy ñëwaale, rab yi ñoo def ni nuyu si am damay changé seen humeur. Yéen a ngi dégg, man ñëpp laay ambianceal. Tan Fuuta Tampe gi nii gis ngeen léegi laa ko fi ambianceal di ko ruube. Mooy loolu taa Fuuta Tampi ambianceal nga kaf nga fooree. Lenn naal xamal damay toog nga naan soutien laa bëgg. Gis nga TikTok bii da ci am nit yoo xam ne dañoo toxique. Li la dangay dee sax ñu topp sa der. Bul xaar fii ku la fi soutien wala dara. Yaa ngi dégg TikTok bii ku fiy xaar ku la fi dëfal. Defe naa ñun genn wàllu paa yëpp suñu naqar ci TikTok la ñu amee. Bu lay defal kañ say am di jàmm lay defal, say mbokk, sa yaay wala sa pap. Waaye bu dee ci TikTok bii nga ñëw naan ku la defal ngay wut, mooy loolu. TikTok bii dañuy xar sa xol bii, góom la ñuy jël sottil la ci bétadine wala téramycine wala ñu defal la ci alcool. TikTok bii ko fii xaar pour am fi xol bu sedd, sa xol dafay gën a tàng. Kon nag mooy loolu, courageal, Yàlla may la wér. Pato waa bàjjen loo paa bi, bàjjen loo paa bi torox bi sama maam. Wooy àdduna ñëpp a tawat, mais da ngay génn ambiance ruube. Yow mënoo ni danga tawat bëgg a toog teg sa bopp beneen stress day yokku tawat. Waaw ñëpp kenn wéerutul. Man gis ngeen sama calgeen bi dafa yëngatu, sama côtelette yéex yëpp di metti, jàngoro Kajoor. Te dama fiy toog di ambiance live bu ne ma dugg fa ambiance, bind lu sama yoon nekk ak lu nekkul. Te barke yonent bi Fuuta Tampi ko ma feebar, mais damay ambiance. Kon mooy loolu. Fuuta bu taan Fuuta Tampi ma la gisatee nga toog fii di jooy, su ma la gisatee taa Fuuta Tampi nga taal live noonu def gaññu, ana part toog di gaññu kaay nag. Boo fi jooytee damay jooy de, te man dàqoo ma jooy, man samay jooy du taxaw. Joosaa bébi samay jooy maa la dàq jooy. Man su ma taataanee dig ma bëgg a nax mu tëla. Mère Fouta Tampi sama yaay ji na la Yàlla may nag wér. Wax dëgg Yàlla nga ñëw fii commencé waat ambiance. Foire baa ngi nii di pare tijji. Kon nag mooy loolu, jugal nga dëgërlu. Nit da ngay dëgërlu, nit da ngay dëgërlu. Boo feebaree sax bu ko nit ñi xam, yow dëgërlul, mooy loolu. Mais feebar du sax doo ko siiwalee nii nit ñi di xam sa feebar. Dafa am yoo xam ne dañuy laxasu ci nit ku tawat. Dafa am yoo xam ne barki Seydina Muhammad day laxasu ci feebar. Mooy boo feebaree danga koy sax nëbb, parce que am na feebar yoo dafa ànd ak seytaane. Yaa ngi dégg? Donc na la Yàlla may wér, nga daal di ànd ak sa ngor, combattre, nga muñ. Waaw, fii du kenn koo xam ne fii sa xol bi bu tàngee TikTok bii ngay bëgg nit ñi féexalal la ko. TikTok man bu ma amee naxar dëggantaan wala ma feebar dëggantaan, TikTok du ma fa dugg 2 fan 3 fan, damay raar TikTok, kenn du ma gis. Ndax man bu ma amee lu ma metti ba ne damay ñëw ci TikTok bi pour ne xaaral ma dem ci TikTok bi féexal sama xol, mën nam nga daje ku mel ni Ramzy Yango mu ambiance ruube nga reetaan ba fàtte say problème. Waaye nga fekk koo xam ne day mel ni jën, kooku day gën a naqaral sa xol, nga gën a feebar tëdd balaa caa la lay naqari nga jéem a woo sa benn sa mbokk yi ñenn ñu lay defal wala. Waaye du TikTok bi, TikTok bi kenn du la fi defal. TikTok bi caga jee fi nekk ak jeel maani ñi toxique dañuy gën a dagg sa xol. Mooy loolu. Waaw, sois forte, sois forte. Dëkk bi ñëpp a feebar, ñëpp ay am looy woyaale, waaye danga koy muñ woyaale ko ci sa sutura. Yaa ngi dégg? Kenn bañ a xam lu la naqari, kenn bañ a xam lu la metti, nga ka fooree ambiance. Mooy loolu. Am na ñoo xam ne ñoo fi gën a feebar, ñu ngi doxaale benn maladie boo xam ne nii ñu ngi kaf, ñu ngi foo di reetaan, te barke Alxuraan ñu ngi dem xoolal di dem ay rendez-vous, te fekk ni yow ñu ngi feebar mais ñu ngi ñëw di ambiance ak yooyu. Te taa Fuuta man sax yow demagoo ndox ma, yaa ngi jekk ni, yaa ngi def zulu nii bu jekk, def say crayon, ku la tatouage woon sa crayon yaa ngi ni jekk nga tee.
Bu la bigi indilee PRG léegi, sa lèvre yi dina xaw a nooy tuuti. Dañ waxante dëgg. Ah, waxuma dëgg. Waaye un, deux, trois, ta Fuuta kii sërxët moo ko gisatee mu sërxët, ndax xam ne du moom rek moo feebar, na may nit ñi jàmm. Et kontaan naa, mais bébé josaa gi dee josaa borom buur. Maa ngi fay live bi nag, ñu fanaan ak jàmm. Mu ngi noonu. Adama Jaw yaa gën a perte ñëpp nag ma woo. Ok, maay besti sama waaji, besti périg bu mu dëppoo maag ko jaay ajaratu besti sama waaji mooy loolu. E kontaan naa noonu. I damay tëdd, sama heure tëdd jot na, damay tëdd noppaliku. Gisee leen sama bët yi, sama bët yi dugg ba mel ni kóoni. Xam naa fu mu ne dinañ ma capturer ti. Loolu rek laa doon bañ nag. Te du ma tegee téléphone bi ne du ma reetaan loo mama. Mama laa bëgg di reetaan loo, parce que man bëgguma yenn acharnement yi ci moom wala yenn wax yi. Xale yi ñoom ñëpp def nañ, ku nekk li nga mën def nga ko, mais nit kenn du ko déstabiliser, nit kenn du ko def yenn yi. Imbécile yi nga xam ne mënuñoo jënd saka mbasin rek ñooy toog di wax yenn yi. Léegi damay bëgguma ko wax, dañ koy def yenn yi di diviser di kii. Ñii mooy loolu, ñoom ñëpp benn lañ. Sol nañ lu rafet, apprécier leen, mais def ngeen dama ñoom dañu am jot. Loolu tam ma ko doon ambiance ni taal caméra bi, maman buy jàkkaarloo sama kanam di reetaan. Waaye man fan yëpp su may laaj sama téléphone ma koy jël aj ne la, bëgguma ko may capture wala di ma dagg. Mooy loolu. Léegi kontaan naa, mais bébé, je vous adore, je vous aime.